Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi on wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoo ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy salli allahumma wa sallim mubarak ala man ansalta alayhi bismillahi rahmani rahim, sayidina wa maxdumana wa xalilana wa xabibana wa jaarana fi dunya baatina wa fi ljannati allati uida almuttaquna zahiran wa baatina, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ya badihu ya muxalliba kulli maqlub. Salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu yéeme ci ni ko sëñ bi rabbe ak ci nim ak ci maanaam, di feeñal ak aju ak cofeel gu mat sëkk ci yonante bi ak irtibaatan ruhaniyan, ak nag mu fees dell ak ay turu Yàlla. Gis ngeen ne bismillahi rahmaani rahim ñëw na ci, waaye yaa badiixu ñëw na ci, yaa muxalliba kulli maqlub ñëw na ci, yépp ci turu Yàlla yi la bokk. Kon salli allahumma wa sallim, woo Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne soxlaalul kenn dara te ñépp soxlaal ko. Allahuma mooy yaa Allah, te mboolem maana asmaullahi alxusna yi yépp ñu ngi ci biir ya Allah. Kon booy wax ya Allah, mboolem maana salaatu yëpp, tur Yàlla yépp na nga ko teewluwaale, na nga ci teewluwaale Rahmaan mi ci am yërmaande, teewluwaale ci rahim, teewluwaale ci maliku mi buur bi, ku sell ki, ku tedd ki, jabbaaru, mutakabbiru, yooyu yëpp danga ko ciy teewluwaale. Ñaan mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te jullig Yàlla mooy tagg gi Yàlla tagg yonante bi ci almal waxlaa ci ay malaakaam. Ñaan su borom dolli wóolu ci moom, waaye ñaan su borom dolli ko barke, te mooy dolli ko yiw ak yiw, waaye ci ki nga xam ne ci nga wàcc ci moom bismillahi rahmaani rahim. Kon salaatu ala nabi mi ngi bokk ci zikkar yi gën a màgg. Kon na nga julli ci nga xam ne wàcc nga ci moom bismillahi rahmaani rahim, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bismillahi rahmaani rahim mooy umul baraka fil quran. Wàcc na ci saar yu bari ci alquran, moom de suratu Tawba. Yonent bi nag mooy buntu biir Maane, mooy buntu njub. Yonent bi rahmatun muhdatun la. Yàlla mooy Rahmaan rahim, waaye yonent bi mooy rahmatun muhdatun, yërmaane ju ñuy maye, ju ñuy joxe kado. Kooku nag mooy sayidina wa maxdumina wa xalilina wa xabibina, sunu sang. Waaye moom la ñuy liggéeyal, ci toolam la ñuy xëy ak a gont. Mooy sunu xarit xalil, mooy sunu soppe yépp nag, ñeenti yépp xol, relation xol bu am solo la. Sunu sang ki ñuy liggéeyal, sunu xarit, sunu soppe. Sayidina mooy saaxibul maqaamin ahla, mooy borom maqaama ñu bu kawe bi mi nga xam ne topp ko dafa war ginnaaw Yàlla, ginnaaw boo topp Yàlla, te topp ko sax mooy topp dëgg dëgg Yàlla. Man yutihi rasula faqad ata Allah. Maxdumina wala maxdumana mooy ki nga xam ne dañ koy liggéeyal ci di ko topp. Xalilana mooy sunu xarit. Xabibina wala xabibana mooy sunu soppe, dañ ko bëgg fawqa kulli shay'in, mu gën ñu lépp, ndax moom mooy sababu alhidaaya wa nuur. Gis nga sëñ bi nee na Dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Sama deret mooy sama jëmmi bopp man Sëñ Tuubaa, ak sama waa kër ak samay doom, jotee naa ko yonent bi. Kon yonent bi da teg ci kaw lépp, moom la gën a bëgg ci lépp, bëgg yonent bi ba jeex tàkk ci moom, bëgg yonent bi ba caf ko suukar safatu ko. Kon xabibina mi wa jaarina wala wa jaarana fi dunya baatinan. Kooku nag mooy sunu dëkkandoo ci àddina, waaye nag ci lu nëbb, ci lu biiru, ci lu biiru. Sëriñ Tuubaa mooy dëkkandoo yonent bi, waaye loolu nag baatinan la, baatinan la, dëkkandoo la ci àddina, moo ko yonent bi dëkk, waaye nag baatinan. Kon foofu lañ ci yem, ndax lu biiru la, jërul sori. Mu ne waaye wa fil jannati allati wu'ida almuttaquuna zahiran wa baatina. Bu dee nag ci ajjana ja nga xamee ne moom lañ dig, moom lañ xaroo ñi ragal Yàlla, foofu moom may nekk dëkkandoo yonent bi ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ndax foofu moom dañ koy gis di toog ak moom, waaye baatinan tamit dañ koy sopp, jege ko lool ci wàllu ruux. Te sëñ bi ñaanoon na waj'al li bi jaahi mimman yaxdimuunahu fil jinaan ci muqaddamatul xidma. Maa ngi lay ñaan yow sunu boroom nga may ma bu ëllëgee ma bokk ci ñi nga xamee ne dañuy liggéeyal yont bi ci biir ajjanaam. Nii ma nekkee fii ci àddina di xadimu rasul, naa ko nekkee ci àjjana di xadimu rasul. Te lii nag mooy almaru ma'a man ahabba. Bu ëllëgee yonent bi moo ko wax de, kenn ku nekk nga soppoon moom ngay nekkandool ci biir ca àjjana, wala moom ngay nekk fu mën a nekk rek. Almaru ma'a man ahabba. Soo bëggee ku jara bëgg, ku mat a bëgg, yéenay nekkandoo ca biir àjjana. Kon maay dëkkandoom ca àjjana ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Bu dee ci àddina maay dëkkandoom di xaritam, maay dëkkandoom ci lu biiru. Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Kon kooku may wax ne moom laa dëkkandoom ci lu biiru fii ci àddina, nekk dëkkandoom ci lu feeñ ak ci lu nëbb àllaaxira ci biir àjjana. Kooku mooy sunu sang Muhammad, mooy turu bi ko baayam, bi ko maamam tuddee, te mooy ko ñuy sant ki ak ki ñu ñam yi nga xam ne ñoom ñooy al athaar, ak i saxaabaam yi nga xam ne ñooy alxiyaar. Lii nag maa ngi la koy ñaan yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay badiu, badihu min asmaillahi alxusna, mooy ki nga xam ne day fent te musta am, du am misaal saabix, du am fu muy lu ko jiitu mën a xool ba fent, waaye Yàlla day fent. Yaay muxallibu kullu qulub, yow Yàlla yaay kiy wëlbatiku, kiy wëlbati yi al axwaal, di wëlbati xol yi. Kon fii tamit mi ngi ñaan Yàlla, di sàkku ndimbal ci Yàlla mi nga xam ne lépp mi ngi ci loxoom, mu saxal xolam ci bëgg yonante bi ak roy ab mbooram. Kon salaatu ala nabi gi am na solo, day wane xumqu ruux yi bihi sallallahu alayhi wa sallam, ni sëñ bi alaqatu ruux, ni sëñ bi amee relation ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nag feeñal ak cofeelam ak toppam yonante bi ak yaakaaram yonante bi ci ak ramboom ak àndandoo ak moom fii ci àddina ak àllaxira, ànd ak nag tudd Yàlla ci turam wii di albadiix ak turam wii di almuxallibul qulub. Kon siixa bi ki koy wird yaa ngi wirdaale bismillahi rahmaani rahim. Te xam ngeen ne bismillahi rahmaani rahim diggam ak ismullahi azam mi ngi mel ne ni ñu jegantee, mi ngi mel ne liy weex ci bët ak liy ñuul ci bët, xam ngeen ne loolu benn la. Kon bismillahi rahmaani rahim mooy caabi bépp yiw. Arrahmaani rahim sifatu rahmati mi ngi ci bi tax ñuy yónni yonente bi ba sax sunu borom naan ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon siixa bi di ko sikkar, ku koy sikkar faw nga am leer. Kenn mun laa tey am leer gu jóge ci Sun borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu. Képp ku bëgg sa xol set, képp ku bëgg am yërmaane, képp ku bëgg Yàlla ubbil la buntub nangu abwaabul xubul ak sun borom ubbil la barke, del si kër cheikha bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def, di ci wane digg mag yonent bi ne mooy sunu sang, moom la ñuy liggéeyal, mooy sunu xarit, mooy sunu soppi, mooy sunu dëkkandoo fii ci àddina ci lu feeñ, waaye bu ëllëgee ci àllaaxira mooy sunu dëkkandoo ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon ñu gis ni mu ci indee melo yi: sayidina, maxdomina, xalilina, xabibina, jaarina. Relation bi yonent bi kon relation bu xóot la. Kon mooy sama dëkkandoo fii ci àddina, ma di ko topp. Alaxira mooy suma dëkkandoo ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon tëjee ko nag yaa badiixu yaa muxallib kullu xulub badiix. Kon lu am solo mi ngi nii. Kon julli gu am solo la. Ku bëgg am dal xol, del si kër salaatu gi. Kon salaatu gi comme neex mën nga ko sikkar 33 66, comme neex mën nga ko sikkar 92 106 114 113, tolloog baax yi 129 158 166 313 787 safasun wala 1027. Yëpp comme neex mën nga ko sikkar salaatu gi, wala nga di ko sikkar li moom moo ko nii te mooy 1000 wala 1226. Yëpp ci ay limam la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.